Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madaadi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Naafila 17, guddi fukkeel gi ak juróom-ñaar ci weeru koor. Sopp nañ ku ci julli 12 rakan, 12 rakan. Rakan bu ci nekk mu jàng Fatiha benn yoon, jàng inna anzalnaahu, jàng xul huwallahu ahad lu ci nekk ñaari yoon. Des na ko ca bindal tuyaaba ju toll ne limu ko njëkk a gëm Yàlla ba ki ko mujjee gëm. Bu fekkee dafa tawatoon, Yàlla suñu Boroom dina ko may wér. Bu fekkee itam dafa amee woon bor, Yàlla suñu Boroom dina ko ko fajal. Te dees na ko musal ci safara. Mbokk yi, ku ci bëgg yeneen ni leeral, dangay dellu ci Xurratu Ayni bu Sëriñ Suhaybu Mbàkke, page 147.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madaadi.